Nag jàmm seen chaîne bi di SMS 221 HD. Premier ministre bii di Ousmane Sonko, comme ni mu ko diggee woon ginnaaw ba mu ñëwoon biir Assemblée nationale, daal di xamal Sénégalais yi que ne képp ko fii daal di jàmmaaloog nguur gi te ni ngay jàmmaaloog moom tegoo ko ci dëgg, tegoo ko ci yoon. Li ni mel nguur gi dina ci jël mesure. Loolee premier ministre bii di Ousmane Sonko mujj naa koo daal di jëmmal jëmale ko ci corps enseignant syndical bi nga xam ne ñoom ñoo fi dëkkee woon di amal akub grève, di laaj ay indemnité de logement. Si li ni mel, ndogal li nga xam ne moom la ci premier ministre bii di Ousmane Sonko njëkk daal di joxe, dafa daal di dem ci ministre des finances bi nga xam ne moom moo war a daal di fay ñi nga xam ne ay enseignants lañ te actuellement ñu nekk ci grève boo xam ne dañ koo nekk di ko maintenir, di mettre la pression gouvernement bi ngir ñu daal di leen di fay ay indemnité de logement. Si li ni mel nag, ñëpp ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci syndicat yi nga xam ne ñoom ñoo doon amal grève yi, ginnaaw bañ ko amalee ci mois de février bi ñu génn ba noppi, bañ demee di jël seen bulletin de salaire yi, dañoo daal di fekk foofee ñu daal di leen di dagg dagg yu métti yoo xam ne ci seen xaalisu salaire bi la waroon a daal di bàyyeekoo. Am na ñoo xam ne dagg nañ leen lu toll ak 50 000, am ñoo xam ne 100 000, dem na sax ba 200 000 francs CFA, daal di koy jëmale ci degré d'implication ak nombre de jours yi nga xam ne moom nga amaloon grève. Beneen mesure bi nga xam ne tamit premier ministre bi di Ousmane Sonko jël na ko daal di koy jëmale ci élèves yi nga xam ne dañoo waxoon que ne dañuy solidarité ak université Cheikh Anta Diop bu Dakar lu fa doon xew, te ñooñee dellu dem daal di jàngi, ñoom ñu continuer di amal ay grève. Moom mooy que ne premier ministre bi di Ousmane Sonko dafa daal di digal kii di Mohamed Guirassy mi nga xam ne moom mooy ministre de l'enseignement national ngir kookee daal di jël ay mesures jëmale ko ci bépp élève bu ñu daal di identifier mu nekkaat di amal ay grève, te si li ni mel mu am lu fa daal di yàqu wala ñu daal di fay gaañ professeur wala enseignant. Si li ni mel nag, dañoo bëgg ñu daal di identifier élèves yi amal li ni mel, te buñ leen identifier mën nañ leen a daal di teg loxo ci kaso bi, waaye tamit dinañ daal di am ay sanctions administratives écolières yu nga xam ne ay sanctions yu lourdes lay daal di doon jëmale ko ci lu war a des ci seen cursus scolaire bi.